ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko
Jërë ngeen jëf mbokk Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Tey nag maa ngi seet sum papa Père Max Mbargane, muy ku nga xamante ne bii mi ngi ci biir làmb di ci liggéey lépp luy defar rek wala lépp luy boole rek pour nit gën a dox jëm ci kanam, mi ngi ciy bay waaram. Tey nañu seet si ko fa seen waxtaan ak moom fi làmb toll ndax saison bi tëj na daanaka, léegi mu jëm ci tijji. Naka la jàngatee saison bi nga xam te ne génn na ko ak combat yi nga xam te ne suñ kanam? Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Mais lu jiitu loolu, ngeen woy di abonné, di bës cloche notification bi, di xaar vidéo di wàcc en temps réel, jox leen comme ni ngeen ko bëggee. Père Max, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, jërëjëf Thier, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Di ñaan rek bés bu màgg bi ñu jóge muy màggalu Sëriñ Tuubaa bi. Di ñaan rek mbooleem lu ñu ci ñaan, mbooleem lu ñu ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangul.
Amiin.
Nangul ko mbooleem jullit, rëcc rëcc yi Yàlla jéggal na ko, mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin.
Waaw, yokk xeewal nag ci réew mi, rawatina ci àdduna bi, ci barke borom màggal gi.
Amiin.
Waaw, pare loolu nag tontu say laaj.
Père, tey micro bi nga téye muy ETDR Média, tey ki ko moom kenn la ci biir làmb di ci liggéey lu am solo. Tey naka nga gisee site bi nga xam ne mooy ETDR Média?
Waaw, di ko rafetlu. Xam nga Kandji moom, macha Allah. Moom ñi mel ni moom, réew mi da leen a ameel njukkal. Ndax moom produit wi làmb la. Ubbi entreprise bu mag. Ba mu commencé ci gis boppam. Ne nag wërsëg bi may am danaa ci dugalaat sama loxo ci wàllu làmb ji. Ndax moom image am rek làmb da cee bokk.
Dëgg la.
Muy Kandji. Di dox ci wàllu social.
Social, waaw.
Am ñu bëri ñoo am ay jafe-jafe. Wala ci nitu làmb ñu feebar yittewoo ko. Dañ ciy wax ak ñoom, moom mu dugal ci loxoom ba ki may mujj tudd rek muy Alla Gueye. Coach ci école de lutte Thiaroye. Ba ma ko woowee ñu ne mu ne ma am na ñu ma woowoon di ma ko wax, ma laaj leen ordonnance, mais yow ni ma la xamee ci sa dëggu, jaru ko, nañ wax rek luñ soxla ma jox leen. Keroog taala poste mu laa daje laa wax mu ñëw fii ci arène bi tombeek mu seetaan si. Mu yëkkati jox ko ba niñ ko entré ba ni mu génnee àdduna. Loxoom jógu ci. Ba ngeer mi sax bu sab a xawoon na yaram yi sutante, mi ngi ci doon dugal loxoom ba léegi tane na ba continuer ay activité am. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, jarul ma koy lim ndax loolu taxu ñoo jóg. Mais li am solo rek mooy bokk na ci nit ñi nga xamante ne nii xam nañu ne bu la siwo doyee suñu borom bu la joxee pan de la séddale loo.
Wallaay dëgg la.
Moom nag noonu rek la war a mel. Ndax ku xam fi mu bokk. Xam ne noonu rek la war a mel. Maa ngi nuyu Tafa Kanji, di nuyu Abdou Kandji.
Abdou Kandji mag ji, waaw.
Jërëjëf.
Am na solo. Mais père, tey bu ñu waxtaanee tuuti ci làmb, saison bi tëj na, mi ngi bëgg a jëm ci tijji, mais boo ma doon defal jàngat ci saison bi nga xam te ne bi génn nañ ko, positif am na wala négatif la?
Waaw, am na lu positif, am na lu négatif. Mais li positif moo ëpp. Am na rek tuuti yàqu-yàqu ci yenn combat yu mag yu avorté. Ci wàllu mbër yu am ay blessure médicale dugg ba mu indi beneen xar kanam. Mais xale yi nag fees nañ seen place dell espoir yi. Moo am ci événement yu mag nag yoo xam ne kenn du ko fàtte. Ku ci mel ni combat Siteu bi ak Papa Sow.
Papa Sow Siteu.
Ñu bëre combat bu neex. Diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Diggante Reug Reug Sa Thiès. Franc Forza. Coens Lac Rose. Bëri na yoo xamante ne combat yu neex la, boo ko dee topp duñ fi jógee.
Waaw, doo fi jógee, doo fi jógee.
Bañ dem nag ci ba ci suba espoir yi wanewaat yeneen xar kanam, ñoom Talfa, ñoom Liss Ndiago. Ba combat bi ndar képp saison bi muy diggante Youssou Ndour ak Mor Kankan. Kon moo lay wane saison bi macha Allah.
Macha Allah.
Li ci xaw a am problème rek, damay njëkkee ci combat Tapha Tine ak Bombardier.
Bombardier, waaw.
Donte Tapha Tine def na li mu waroon def. Bombardier gaañu. Keroog amateur bi ñuy génn kontaanuñu. Beneen bi Balla Gaye mi indi médical. Bon, combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Modou Lo Ama Baldé, yooyu moo avorté ba nit ñi ne bu VIP yi continuer nii, boo moyul gars yi danañ mujj ci espoir yi.
Dëgg la.
Kon su ma doon tënk ci saison bi daal, loolu laay tënk, rawati nag lutte simple bi ba ci lutte olympique bi.
Médaille d'or ci wàllu olympique gëj na fi, mais ak équipe bu bees bi ci ñoom ordinateur yi ñi muy àndal, indiwaat nañ médaille d'or ci wàllu élite olympique. Kon daal bu may résumé, saison bi macha allah.
Macha allah.
Li positif moo ëpp li négatif.
Moo gën a bëri. Comme ñu ngi jëm ci saison bu tijji tey, loo jàpp ni war nañ ko yokkaat ci côté CNG, ci côté mbër, ci côté ménager?
Waa, li ñu war a yokkaat rek, xam naa ne mooy xale yi ginnaaw buñ defaraatee seen toogaay. Wàllu mystique bi ñu gën cee teey.
Tey ci.
Ndax toujours moo ñuy tardeel ci làmb ci.
Waaw waaw waaw.
Te biteel daanul kenn. CNG def nañ lu ne. Wàññi nañ heure yi mbër yi war a ñëw. Wàññi nañ heure premier combat, heure bi ñu ko war a siffler. Mais ba léegi saafara amul. Toujours rek ay préparateur mystique ñoo ñuy tardeel rek. Saa wuñ fi guddee rek ñuy sotti gàllaaj. Te ñaar ñu yendoo fanaan sotti gàllaaj ba doyal, kenn day daanu, kenn daanu rek. Waaw, kon biteel daanul kenn. Ku sa doole jeex nga bàyyi bëre. Na mbëri jël seeni matukaay. Gëm 5 heures du matin yi jóg di entraîner. 10 heures yi ñuy dem salle def musculation. 17 heures nga dem contact. Loolu nga war a gëm, jël biteel yi sànni ko fële. Biteel daanul kenn. Te xale yi léegi aar lañ ko def. Da nga jël sa benn pattu dàll dem di léeg-léeg nit romb maag dara, may leen lii du gàllaaj, aar la rek. Waaw, mais daanul mbër.
Teg nga fi benn gàllaaj, gis nga lañ ci bind.
Calendrier lañ ci def aw ko. Am na fa benn dërëm lañ ci jël tudd ci def ci turu Tafa Mbër. Dañ leen di nax rek. Aar la, aar bee ëpp. Waaw, parce que mbër gi day ne ci yow. Bu sa ku sa doole jeex rek nga bàyyi bëre. Kon bu sa doole jeexee nga yokk say sëriñ. Mais booy ñi ngi leen di nax. Mais problème bi mooy matukaay yi mbër yu mag yi amoon, ñi amuñu ko. Bu njëkk ba da ngay forcer sottee ko lii, lii nga def ko ca kër ga, lii nga waaxu dem génne nit ñi ne leen génn leen, arbitre ngi waaj a siffler. Mais léegi booy yu mbër yi dañuy mel ni robot, da ngay toog rek ñu lay sotti, da ngay toog rek ñuy sotti, mel ni yow ki lay sotti moo la commandé. Léegi bon, dañuy toppandoo ay Moussa Gningue, le sorcier de diw, le Kayaafi de Fass nag, yooyu la ñu gëm. Léegi ñiy sotti gàllaaj yi nag ñoom ñoo war a doon saar yi. Moo tax wax naa ko Babacar arbitre barki dem naa leen wit ngeen solution bu ne, même wax naa ko Aziz Gueye, nee naa ko léegi li des mooy nañuy pare ci cumikaay li ñëw bëre si. Bu ko defee làmb dootu yàgg, ndax combat yi yàggatul. Préparation bis bi moo yàgg te dara du ci gàllaaj, aar la rek. Jël petu benn patu dàll, jël ay parasol ak di yenoog yoo xam ne waaye loolu daa bokk ak kur, daa bokk ak kurpeñ wala song wala dara. Yooyu dañ leen di nax rek, dañ leen di nax. Te li tardé làmb jëpp loolu la. Loolu la.
Kon CNG war na bàyyi xel loolu.
Nañ bàyyi xel loolu. Beneen bi mooy man 5 minutes de combat yi, donte bëri na, bëriwul combat yu fa yàgg, ànduma ci, ndax pressing bi ñuy def mbër yi amul temps de récupération. Waaw, duñ la bàyyi nga noppalu, duñ la bàyyi nga calculer, te saawoo jege saako sax buñ la songee boo rasoo génn. Booba nag nee naa nag ban demee ba arbitrage ñu ne foog nga jàng. Jàng lu mu bokk ak arbitrage, mënoon nañ ne kat am ci ñoo xam ne jàng nañ, ñii pratiquer bàyyi. Léegi nag quatrième arbitre bi toog pour bind rapport boobu, mën nga jël ku jàng. Mais bi ñëwee ba ne yow boo bëre woon ba ub làmb sax teel a bàyyi te sa carrière jeexul sax, boo bëggee ne arbitrage bëgg dama bëgg commission arbitrale ñoo ñu laaj lay diplôme. Foofu la arbitrage bi sooxee nag. Am na ñoo xamante ni jànguñu, mais làmb la ñu xam. Làmb lañ xam, xam nañ jël, mais njàng mi ci lañ écarté ñi ëpp ñu pratique làmb. Loolu nag jaaduwul, nañ gën a ubbi. Am na ci làmb ji mën a arbitrer te mënuñoo bind rapport, ngeen boole leen ak ñi mën a bind rapport. Bu ko defee su boobaa affaire dina gën a neex. Léegi daanaka jël njaax amatul. Saa wu ngeen jël amee rek, su ngeen àndee daanu rek ñu am kun jox jël sa cuisse laal naag ba ngay mboot yaa njëkk a sukkali. Loolu di làmb wal bi gàng mooy jël yooyu nag nañ ci gën a defaraat ay jàngat, waaw.
Papa, kon le premier octobre ci la saison bi nar a démarré. Ki ko war a tijji muy Ibrahima Diop Xalif Production, tëgg sa mbër muy Mama Lamine, war a bëri ki nga xam te muy Gora Sock. Noo gisee combat ba ak noo toll ci préparation?
Waa, muy combat boo xamante ne nii combat bu neex la. Yor na dayo combat yëpp, ndax ñaari ndaanaan la yoo xamante ne nii wane nañ seen bopp ci làmb ji ba ñëpp xam leen. Muy Gora Sock ak Mama Lamine. Nga xamante ne nii fi ngay waxee ak man sax lañ xaatima ak contrat bi. Daanaka moom ma indi woon contrat baa ngi nii, waaw, moom ma fi indi woon, moom lañ doon xaatim nii. Te it mercredi de suma juumul la fin am nañ face to face ci salle bii ma toog ak yow ñuy def émission. Waaw, Mama Lamine dina fi def face à face ak Gora Sock. Fii danañ fi def face to face, fii ñuy def émission ma ak yow. Tey contrat bi laa doon xaatim.
Te bii mooy ubbi saison bi bu ci Yàlla àndee le 1er octobre, diggante Mama Lamine ak Gora Sock. Du yomb nag, waaye daal ñi ngi am yaakaar ci suñu mbër, ndax xale bi ñu yor mbëru arène la. Su dugg see li muy def dina saf làmb, dina bàkku, dina tuus baar bi sifflé, dina def fulla.
Dina def fulla.
Su boobaa nag dañuy ñaan kii maye ndam kenn la rek, muy sunu borom. Dañuy ñaan mu ànd ak ñun. Mais ñun xam nañ ne du yomb ndax ñu ngi koy préparé.
Mais am na adversaire nag.
Waaw, moo tax Tënkal naa la ko.
adversaire de taille la am.
Mat na mbër moom Gora Sock, macha Allah, te daa mën a bëre. Te it nag adversaire jaaxalu ko ndax tournoi yi mu yàgg a bëre. Te même bu du loolu arène bi wane na ci boppam bañ xam ko. Waaw, kon moo lay wane ndaanaan la te ku gëm boppam la.
Mama Lamine dinaa mi toog bëre woo ndax amul lu mën def ngir juróom.
Waaw, doy na waar, métti na, mais yëpp day na ci préparation nag, dafa compétirul. Mais boo gisee bi ko tolof tolof bi di dal ba seexem boobu Chérif, ñu ngi koy masaw rek di ñaan it, ndax nattu moom bu la ci kenn, ndax Yàlla da ko wàcce rek pour jaamam yi, di xool nan nga koy muñee. Te nag Yàlla ànd naag way muñ yi. Mais Chérif fii si ñu ngi bokk ak yow naxar wi. Mama Lamine loolu bëri na lu mu wàññi ci moom. Moo tax su ma ko rombee mu am état sax damay xam ne ku gëm Yàlla la, ndax li fi jaar yëpp li xale yi naan ala accu, waaw moom bul bàyyi la ko xale yi gëmloo. Mais bu doon bàyyi sax bu la rombee ma gis benn état léeg-léeg mu ne ma père boo ma gisee kontaan, da ngay wan ne ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la. Benn instant sax am na ñu doon wax est-ce que du fi jaare bàyyi bëre, mais nattu bu la ci kenn nax, Yàlla da ko teg pour jaamam yi. Waaw, mais bu la Yàlla tegee nattu muñal rek, xam ne bànneex a ciy topp. Waaw, bànneex a ci topp ci Yàlla àndee. Waa li ñuy xaar mooy du yomb, dana am xeex, dina am bëre, mais njëkkante lay doon. Ah non, góor Mama Lamine faalewul Gora Sock, déedéet. Na xor na njool Mama Lamine, yow xam nga Mama Lamine na xam nga Mama Lamine kooku mbaru arène la. Ilaa ilaa ilaa, kooku léeg-léeg mu daw gëdd ma sànni ma ko ba ñoo père da ngaa tiit, kii day dara. Ma ne ko fii gérer rek de, duma ko ba dara, ñun ndam rek lañ bëgg. Loo xam ne buñ ko defee am ndam rek dinañ ko def. Waaw, loo xalaat ne buñ ko defee am ndam. Xam nga dama la jëkk a tënkal ne la du yomb, damaa nangul Gora Sock ak ndamam, rawatina keppaar gi mu jógee jàmbaar, série de victoire yi ñu tegalee. Waaw, loolu moo lay wane combat bi man xam naa ne du yomb, mais nag ki ñu indi xam nañ ko, wóolu nañ ko. Waaw, te xam nañ ne le jour J lu ko làmb may dina ko jël.
Kon daal ñu xaar combat bu ndax diggante Gora Sock ak Mama Lamine.
Non, combat bu neex lay doon. Et puis macha Allah la cay laxasu spécial bi maa ngi ciy dégg gaaro gaar, xam nga ne bu jógee tund jandeer wépp jóg, kon moo lay wane combat yi dafay neex journée bi macha Allah. Te xam nga saison nag bu ñu ko dee ubbi dafa war a saf làmb, mais xam naa ne daal le 1er octobre bu ci Yàlla àndee, non dañañ seetaan combat bu am solo, waaw, journée bu.